Gis nga, buñ ko bëggee mbëbëstan ne non, sëriñ bee wax taalibe yi, dafay yomb, dafay yomb de. Sëriñ waxu ko taalibe. Kan mooy sëriñ bi? Mooy ki jàngale wala ki tarbiya wala ki tarxiya. Yow jàngale woo, tarbiya woo, tarxiya woo. Su fekkee ne ci buntu sëriñ la, yow xam nga ne den laa ormal, waaye doo sëriñ bi. Ndax koo jàngalut, yaroo ko, yëkkatiwuloo ko, doo daraam. Li tax mu war laa ormal mooy su dee ne sëriñ bee sa baay, moo tax nga war koo ormal, ndax sëriñ bee ko fal moom. Gis nga, cër ku ko am da koy joxe, waaye ku ko amul du ko joxe. Koo fi gis mu joxe cër da koo am, waaye ku amul benn cër mënta jox kenn cër. Te nite dëgg, ku bàyyi sa baay, bàyyi sa ndey, bàyyi sa askan, ñëw ci suma baay, man ma fonk la ngir suma baay, parce que suma papa rek laa bëgg. Dama ne doomu sëriñ si, ku ci fonk sa baay te muy dëgg, nga xam sa baay te muy dëgg, sa baay jaral la li ñuy wax seen làmmiñ, ku fonk sa baay nga fonk ko. Ndax am nañu taxaw di taf seen baay ne ay xéeféer leen, am nañu taxaw di taf seen baay ne ci biddaa leen nekkoon. Yow man tafuma sa baay, su may tagg moom lay tagg, buñ ma ko askanalee ma kontaan, su ma bëree ci dëkkam balaa jëm. Te Kaolack neexuta, Tuubaa neexul, ndox ya naqari na, weñ ya bëri neen, tàngaay bi métti na. Ku fa dem rek cofee la la fa indi, waaye du lu neex. Waaye ku am xaalis ba war a dem fu neex, Maldives ngay dem, Los Angeles ngay dem, Dubai ngay dem, noppale ko 7 étoiles hôtel yaa fa nekk. Kon taalibe bu gër-gëri dugg kër sëriñam, surtout Kaolack, mbëggeel rek a ko fa yóbbu, amu fa beneen soxla. Amut fa beneen soxla bu mu fay def lu mooy mbëggeel, mahabba rek a ko fa yóbbu. Waaye dëkk bu neex ku koy wër ci àdduna du Kaolack. Waaye su la Yàlla wërsëgalee nag nga bëgg Baay Ñas te fonk ko, Kaolack dalay dàqal ci àddina yëpp. Kon loolu mbirum baatin la, mbirum Yàlla la, waaye du àddina. Kaddu yi jug jëm ci sang Barhamu Njaay ak Seex Wuldul Xayri, jóge ko ci Abdul Malik. Képp ku Baay Ñas ñor te ngay niti dëgg, danga koo war a condamné ne d'accordu ma ci. Loolu dafa war a leer naññ. Ñàkk a d'accord nag, ça n'a rien à voir ak Cheikh Abdou Malik dafa bon wala dafa baax. Déedéet, nit ku sell la, macha Allah, yal na Yàlla guddal fanam, may ko may yu dul jeex. Tey bi may seetaan vidéo di ko xool, suma xol bi daf doon neex. Da nga koy xool nga gis ni mu nuroo Baay. Waaye nag ñun Baay daf ñu naxut de. Baay Ñas radiyallahu anhu noonu naxuñu, duñ ay fanatisme, dañuy toppante ci dëgg. Même Baay dëgg lañu woo, ci leen ko toppee. Kon ku def leneen lu du dëgg, dañuy mën a taxaw na la lii du dëgg. Maanaam balaa may dugg ci waxtaan bi, kàddu yi rafetul, warul, jaaduwul. Ndax Baay Ñas ba muy doon Baay Ñas, sëti yonantu yi den daan ñëw mu di leen teral ngir rasulillahi. Cheikh Wudu Xayri sëti rasulillahi la, mu topp Baay, bëgg Baay, bàyyi askanam, nga war ko rus ngir lim bëgg sa baay. Te kilifa kenn du ko jog, maanaam kenn du ko gàggante ci mbooloo, kenn du ko attaqué ci mbooloo. Loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk, warul nekk. Ok, léegi maa ngi leen di fàttali ne faydu bii, maa ngi leen di fàttali ne faydu bii conflit musu koo tax a jóg. Faydu Baay Ñas bii conflit musu koo tax a jóg. Yaa ma ne maa ne la yaay xalifa Yàlla, doonoo xalifa Yàlla, yow da nga bañ Baay, da nga bëgg Baay. Xam nga yéen waa Medina yi, su ma ne waa Medina yi ñaar laay waxa, ñi nekk ci li Baay indi màndu téye seen bopp, maa ngi leen di ziar, waxuma leen, waxuma leen de, maa ngi wax ñi nekk Medina Ku ne sëqët ñu ne la da nga bañ Baay, ku ne nii ñu ne day diingat Baay, dafay xeex Baay. Dama bëgg ngeen xam ne ni ngeen oyofale loolu ci làmmiñ, bañ Baay yombul. Pour nga bañ Baay Ñas, faaw nga ñàkk gëm Yàlla, ñàkk bëgg Rasulillahi, réeree Seexu Tijaan yi door a bañ Baay. Bañ Baay yombut. Loolu yombut de. Ni ngeen ko yombalee, ku sëqët rek da nga bañ Baay. Yow ku wuuteeg yow dafa bañ Baay, ku la wax dëgg dafa bañ Baay, ku taxaw bañ Baay Ñas yombut de. Maanaam bañ Baay Ñas mooy li gën a jafe, maanaam dugg safara moo gën a yomb bañ Baay Ñas. Mais da ngeen yombal noonu Baay la, dafa bañ pay bi. Yéen, Baay Ñas dafa am, pay bi am. Baay Ñas du pay bi, pay bi du Baay Ñas. Waa geographically Medina du pay bi, foofu Sénégal la bokk, te pay bi du Sénégal. Faaw ngeen di li imaam waxoon, woyofal leen wax yi ngir lay bi yomb. Kii noonu pay bi la, loolu dafa rëy de. Pay bi, pay bi, pay bi, nan la ko nit mën a bañ lo? Man I don't understand. Wallahi alazim, fathu ku ko am mënatoo bañ xaj bay bañ baay bay bañ pay bi, mënul nekk. Génn leen seen wax yooyu. Yëfi tappale rek la nag ak yambar, maanaam yambar bu tekkiwul dara, mënoo défendre sa bopp. Ku la wax dëgg, non, kii moom noonu pay bi la, kii dafa bañ baay, kii dafa ala ko rocci neen sirru bi. Ban sirru le? Man ku ma roofut sirru mënoo ko rocc. Yow daal da ngay tëdd nelaw, gis benn waaye wax rek nga ne rocci neen sirru bi. Ban sirru leen rocci? Sa baay moo ko fa defoon wala yow yaa ko fa def? Ban sirru leen rocci? Am seen liste, ku ngeen kontaan dafa baax, ku ngeen mer dafa alaku. Yéen a moom liste alaku yi. Waaye laa xarwa, su fekkee ne yow da nga juddu ci maam yu baax ak baay yu baax, nga bañ a jàng, bañ a liggéey, bu nit ñi di jaamu Yàlla ngay taxawaalu di seet fa mu gën a nooyee, bu nit ñi di wax lu baax ngay wax lu bon rek. Képp amut leneen. Te gis ngeen yoonu sufiyanke dafa yàgg ki woote, te ay woote du si mës a jóg. Ci biir woote yi la dëgg mën a feeñee ci yoonu sufiyanke. Man bañu ma ko woote de. Ku ne woote lu la neex, xëyal na ma maay Malick Cissé, ma ne la papa na nga def, dem suma yoon. Woote du jëkk ci sufiyanke de. Ah, ñun sëti yonent yaa ngi dund di ñu ne Baay mooy yonent bi. Sëtam yi buñ ñu attaqué woon, lu ñu leen di wax? Ñun dañoo gëm ne Baay Ñas mooy rasulillahi. Moom mu ne ana tufayliyuhu wabni musammaahu, wax ko ba mu leer, wax ñu ni mu ko bëggee. Sëti yonentu yaa ngi dund, ñu ngi leen di xool, ñu di ñu xool, ñu jël benn waay bu cosaanoo Njolofeen, juddoo Tayba Ñaseen, nekkoon Lewna, mujjee Medina, ñuul ci ndey ci baay, ñu ne ko moom mooy rasulillahi, te sëti yonentu yi di dund. Waa benn waay ne may xalifa Yàlla, doomi baay di dund, ñu ne non, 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 warta nekk. Ah, yow déet, ne moom kay neen teg mbir yi fa mu nekk rek. Man de dama gëm ne Baay mooy rasulillahi, man loolu laa gëm, ci laa ne, suma gëm-gëm la. Waa léegi nan la ñuy d'accord ne Baay mooy yonent bi, moo ko doon? Shérif yi dund, seen maam ne fi di Seexu Tijaan, ñu nangu ne Baay doonu Seexu Tijaan. Nit su ne man maay xalifa Yàlla, ñu ne ko déedéet, loolu waroo koo woote. Njabooti Baay gang fi. Xanaa ñun bi ñuy wooteel Baay Ñas loolu, njabooti Seexu Tijaan gi nekkuñ fi? Ñun bu ñuy wooteel loolu Baay, xanaa njabootu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gi nekkuñ fi? Yoonu sufiyanke du dëñ ak ay woote. Ñaata nit a fi woote woon xatmiya? Ibn Arabil Xaatimi woote wu ko.
Cheikh Omar Foutiyou Tall mii woote woon na faydu, mu dem teraanga faydu bi ci loxo Cheikh Ibrahima Niass Ibnu Maam Alaaji Abdullahi radiyallahu anhuma lay wàcc. Li taxoon faydu bii saaga wante bokk ci, xasante bokk ci, tuumalante bokk ci, dóorante bokk ci. Xam Yàlla wala xam ci Yàlla, xam waxi Yàlla bi Alquran, xam missioni rasulillahi, xam tariqa tijaani moo taxoon faydu bi ñëw. Faydu bi, bi ko Baay di indi, leer la woon gu doon dëppale xol yi. Leer la woon bu doon dëppale xol yi. Bi Baay Ñas di takk ay bagaasam di tukki, di dem Gambia, di dem Sierra Leone, di dem Bissau, di dem Conakry, di dem Benin, di dem Niger, di dem Nigeria, di dem Egypte, di dem Morocco, di dem China, di dem Bangladesh, di dem India, di dem France. Li doon yóbbu Baay Ñas ci tukki yooyu yépp mooy dimbale jaam ñi rekk, mooy taxawu jaam ñi rekk, mooy fexe ba xol yi nekk benn. Maa ngi fàttaliku bi World War ñëwee, Baay Ñas daf doon wër àdduna bi pour ñu teg ngànnaay yi. Mu ne, moom Baay Ñas mu ne, lépp luñ fere ci ngànnaay pour rey doomu aadama, mun neen koo fere ci ay téere pour jàngal doomu aadama yi ñu xam. Mu ne bu ñëpp xamee àdduna mucc. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baay Ñas nee na bu ñëpp xamee rek àdduna mucc. Te bépp nguur bu mu musa dajeel ba ñu ne Baay la ñaanal nga falu, condition bi moo doon bëgg doomu aadama yi te fexe ba boole leen, fexe ba yombal xam-xam. Li képp moo doon mission am. Maa ngi leen di xamal ne xawma lu fi Baay Ñas bàyyi de ci ay mbóot, ci ay leer, ci ay xam-xam yoo xam ne àdduna mën na ci mucc, xawma ko de, waaye lenn moom leer na ma, mooy musut fee bàyyi ngànnaay gu ñuy lorante ak reyante ak xasante. Waaye nag malheureusement Baay Ñas dafa wane ginnaaw njabootu Baay Ñas gi. Njaboot laa wax. Lan mooy Wax yu ñaaw yooyu dafa yàgg. Bi ñu Baay Ñas wanee ginnaaw, Daf ñu bàyyee xeetu xam-xam boo xam ne Elon Musk mi defar àddina tey ji amu ko. Bàyyee ñu xeetu xam-xam bu Mark Zuckerberg amul. Bàyyee ñu xeetu xam-xam bu Bill Gates amul. Muy maarifatu billaahi. Leeral ko nag ci anam bu ko benn waliyu Yàlla musta leerale ci histoire humanité. Kenn musul leeral Yàlla ni ko Baye Niass leerale. Bàyyil ñu lépp, dundam bi leer nañ. Sharia bu ko kenn mënta jame, waaye xaqiqa bu kenn dul weddi. Ñun njabootu Baye Niass gi ñu jël te wax naa leen ne mu xaalun la nga xam Baye Niass benn lahza ci sa dund xëy bañ ko mënul nekk. It's impossible. Bi nga doon ñëw ci moom mën na am bëggoo ko woon, waaye mbëggeeli Baye Niass bu xasee ba ne topp ci sa xol bi, lépp lu la naqari ci Baye Niass rek mbaax goo xamut la. Ma ne ko nga ne lan? Mu ne Seydi Aliou Cissé baayam daf doon wax ne lu naqari doomu aadama ci Baye Niass ba nga mer ko, mu ne boo ko gëstoo ba ci biir mbaax goo xamut la. Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu mu ne dafa toog ba mu yàgg, toog ba mu yàgg daal ci mag la, mu ngi am 91 years, 91 ans, te dundam yépp Baye Niass la ko defal. Mu ne xabarakalla, man daal lu nit di bañ ci sëriñ bi faa ko xamut. Mu ne lu nit war a bañ ci Baye Niass moom xamu ko. Ci juddu loo koy bañee? Maama sa jànqay ndeyam, Alaaji Abdoulaye mooy baayam, Alaaji Muhammad ay baayam. Ci ay doom moo jur Papa As, moo jur xalifa bii. Ci ay taalibe, Sang Njaay taalibeem la, Cheikh Wudu Xeyri taalibeem la, Cerno Hasan Dem, Seydi Aliou Cissé. Ci ay goro Baye Niass ak maanaam li gën la Yàlla tànnal Baye Niass. Xoolal taalibe mi ni ñu riche. Mu ne moom daal xool na ba xool daal lu nit war a mën a bañee Baye Niass moom gisu ko. Man koo koy suma sëriñ. Man xaw ma lu ma war a mën a bañ ci Baye. Noo koy bañee? Benn sëti Baye boo xam ne ça n'a rien à voir ak mu juróon doom, doom ji dem jur doom, kooku jur doom, loolu deret la. Kon faydu bii, tukki yi Baye Niass tukki, li mu kërëng kërëng ci àddina, dem ba feebar, docteur bi xool ko ba mu yàgg na ko: xaw ma luy sa métier, waaye wax sa métier la woon, waxi Baye Niass yëpp jàngale la. Am na benn nettali bu xorom la bu ñuy nettali, ñu ne benn mbokki sëriñ bu seet si woon Baye Niass radiyallahu anhu. Jàng jot mu jàngale lu yéeme, julli jot mu ànd ak taalibe, wasifa jot mu àndale, ñëwaat jàngale daw. Sëriñ bi ne ko: waaye yow Cheikh Ibrahima, li ngay def nii baaxul, yaa ngi yàq mbirum sëriñ ci réew mi. Bàyyi na ko ci naka? Mu ne ko: yow ñii boo leen jàngale bañ yeewu dootuñu la topp di. Bàyyi muuñ na ko: suñ yeewoo ba xam lay dëgg leen may topp, ndax man maay bàyyi. Point. Bu kenn aalu. Baye Niass bàyyiwut fi lu mooy jardin jàmm. Jardin jàmm rek la fi Baye Niass bàyyi. Te dafa sàmm ginnaawam ba bi muy waaj a génne àddina, mu xam ne dee dina ñëw. Te charia daf ne ku dee ñu donn la, mu xam ne bu dee den koy donn, te bana fi ñu ko war a donn. Mu ne doomam yi ne: awma lu mooy ay téere, bu ngeen ko donnee seen alal la, waaye bu ngeen ko fi bàyyee ku ñëw jàng, wala Yàlla jox leen lu ko ëpp. Kookoo màndu. Déggu leen ma de. Dama ne Baye Niass dafa sàmm ci dundam ba bi mu xamee ne dee dina ñëw. Bu leen fàtte ne dee bettu ko, ndax am na taalibeem boo xam ne dafa xamante woon ak benn tubaab, tubaab bi bëggoon Baye Niass.
Bëgg ko lool. Mu toog rek dégg ne Ibrahima dee na ci accident, mu jooy Baay Ñas ba fàtte ko. Mu toog ba benn bis rek gis Baay, mu ne ko yow dee dégg Baay, mu dem seeti ko, mu ne ko yow jooy naa la ba sonn, den ne dangaa dee ci accident, ma jooy la ba sonn. Baay laajte ñu translatal ko la mu wax, te yéen xam ngeen ne Baay dégg na làkk yëpp, yéen xam ngeen loolu. Waaye gis nga ni mu respecté protocole. Mu ngi làkk français mu di ko dégg, waaye ci aadami yetu olof la, jàngul français, kon warta dégg français, mu respecté protocole pays Yàlla bi, ne translate bi lu mu wax. Te bu leen fàtte ne ñaari rajo la Baay daan déglu, RFI ak rajo Chine. Bii chinois lay làkk, bii français, te jàngul français, jàngul Chine. Waaye maarifatu billaahi dafay ànd ak jox nit ñi cër. Kuy doomi Baay, boo joxul taalibe Baay cër, amoo cër. Bu doon ku Baay jur yaay ëppale, kon taalibe Baay yi bëgg a mel ni doomi Baay, te am na taalibe Baay yu raw lenn ci doomi Baay. Lii du xaste, du wax ju ñaaw, du réew, dëgg la. Mbir mi du Ñas, Yàlla la. Bi qadri ma tuhibbu tunaalu am daa duhoo bàyyee ñu ko wax. Léegi Baay laajte translator lu mu wax, mu ne dafa wax ne moom jooy na la ndax danga dee ci accident. Bàyyi na ko wax ko na ko dinaa dee de, waaye kum dégg ñu ne dee na ci accident rek du man. Kooku dee bettu ko. Kon su ma waxee ne bi Baay di waaj a génn àddina li la wax njabootam, wax jëlee moo koy dëggal, wax jëlee moo ko dëggal. Daf ko ne dinaa dee, waaye duma dee ci accident mukk. Képp koo dégg ne dee na ci accident du man. Mu am beneen wax buy dëggal ne Baay Ñas dee bettu ko. Dafa am étudiant bu nekkoon fi sëtu baay bi nekkoon. Moom étudiant bi génn àddina, xibaar ñëw ne sëtu baay bi tudd Xasan gaañu na. Muy imaam Xasan mu baax mi ngeen xam rek, nga xam ne ndamal faydu la. Bi xibaar bi ñëwee mu tiis lool. Baay Ñas mu ne déedéet, man danaa dee, Seydi Aliou mii dina dee, imaam door a dee. Dinaa dee. Kon wax na dee gi sax ne moom mooy njëkk a dee, Sëñ Aliou topp ci, imaam door cee topp. Man danaa dee, Seydi Aliou dund jiite jumaa ji, moom mu dee, imaam ñëw jiite jumaa ji dee. Kon kooku dee bettu ko. Kon Baay Ñas lim ñu bàyyil mooy maarifatu billaahi boo xam ne moo boole woon Cerno Xasan Dem may pël jógee ko ca Fuuta ak Cheikh Omar Touré muy doomi maam Fatou Thiané da Saalum Saalum, ba ñu nekk xarit ci anam gu jéggi dayo. Sëñ Aliou Cissé mën a xaritoog Hausa yi ba dégg Hausa. Bàyyi mbëggeel googu la ñu bàyyi muy faydatu tijaani. Xam Yàlla, boo xamee Yàlla, xam ni fi mu teg jaam ñi, nga bëgg jaam ñépp. Lii la fi bàyyi bàyyi. Waaye bëgg poñetam àdduna te duñ ci bëri la mukk nag. Wallaay ndeysaan, Afrique sax amul borom xaalis ba Sénégal di ko am, ba Kaolack di ko am. Te yéen seen maam moo waxoon ne loo gore di ba am ko, boo gore woon it am ko. Kon Baye Niass radiyallahu anhu bàyyiwut fii luñ mën a lorantee, waaye bàyyi na fi lu bari lu ñu war a mën a jëriñante. Waaye lii ma wax ne bàyyi ko fi bàyyi sax nag, Alquran a ko wax de, innamal mu'minuna ixwa. Léegi nag suñ foundation ñun taalibe bàyyi du dara lu mooy bennoo, yërëmante, mayante jàmm. Ah, bu ngeen jullee da ngeen di wax asalaamaaleykum, xam ngeen ne asalaamaaleykum boobu du Yàlla, Yàllaay salaam, salaam gi fu mu jëm. Kon nen dégg Yàlla rek mën a mayante jàmm. Léegi maa ngi leen di xamal yéen doomu Baay Ñas yi ak sëti Baay Ñas yi ak muqaddam yi ak taalibe yi ak ñi bon ñi mel ni man. Man moom ñi bon yëpp may seen njiit man. Man soo doon tànn ñi gën a yées, nga tànnaat leen junnee at, génneewaat leen ka ca gën a yées, kooku man maa ko gën a yées man. Waaye yéen ñi baax nag, yiw lool, bëgg wax ju yiw, xam yiw ba xam ku torox ak ku alaku, yéen ñooñu lay wax. Dama ne na ngeen xam ne su ngeen di saagawante ci seen biir, du ngeen gaañante rek benn benn de, faydu bi yépp ngeen saaga. Yéen ñu baax ñi laa koy xamal. Xam nga man moom suma mbon gi, man damay toog fële di jaay sumay àndalaa buri naan waaw, boo ko koddalee, boo ko dugalee fi, loolu mooy suma mbon. Man suma mbon jëmut ci faydu bi de lay ndeysaan, ndax fonk naa bàyyi ak lim indi ba su may def lu bon dama ciy génnee bàyyi mu engagement. Man duma def photoom, duma tudd turam, duma teg zikar, duma def dara, suma bopp rek ñu xam ne doomi Malick Cissé mooy def lu bon. Loolooy fonk bàyyi. Su ma bëggee mbaax nag, ma ñëw ci bàyyi, ndax wa atbahi sayi atal xasana tamhuha. Lu leer na. Léegi wax naa leen ne yéen ñu baax ñi, bu ngeen di saaga wante faydu bi ngeen di saaga, xool leen fan yi ibaadu yi ak nawle sëriñ ci baay yi fi nekkoon, ñu war a toog taf doomu baay muy Abdou Malick, taf Sang Njaay mi sagal faydu bi ci Dakar, ne doomu baay bii moo doon xas taalibe bii, taalibe bii ay taalibeem ñu ngi delloo xaste yi doomi baay bii. Ngeen doon waxtaan ci pénc. Loolu baax naan taalibe baay leen, baay xamuñu ñun, baay xamuñu ñi ñu xamal baay ñooy sunuy sëriñ. Li gën a rafet te doon responsable comme yow doomu baay nga, wuur na leen ne yow boo ne allo Sang Njaay dama la soxla, dafay ñëw, mu ñëw toog nga wax ak moom ci sutura, génn dem. Loolooy respecté faydu bi sax. Waaye toog taal sa caméra, maa ko wax, maa tey jaay pànk, ñu delloo la ko rek. Ah, te fekk réewuñ mag moo toogut palaasam, ay xale yu xamadi ni moom wax ko luñ ko war a wax, après la vie continue. Am maanaam wax ji mënuñ koo rafetalee neneen. Ku ko fi jéem a rafetalee du ni da ngay waxi nafeq rek. Wax ji dafa yomb. Sang Njaay amul lu dul baay, bëggut lu dul baay ak Seex Wul du xeer. Yow doomu baay nga woo leen, mënoo leen a woo, bu leen xas ci penc. Dañoo am mbooloo moo xam ne mënuñoo contrôler mbooloo mi. Am na koo xam ne bu bàyyi teewoon Sang Njaay teew, ci Sang Njaay la jëm, ndax xamut baay wóorul di mën nga dem bàyyi na la yaay kan, waaye Sang Njaay xam na la. Am na koo xam ne tey su Seex Wul du xeer yi toogoon bàyyi toog, kooku boo waxee Seex Wul du xeer yi li ngay sentir lay sentir, daf la koy delloo. Su boobaa du neex a régler. Njuumte bi yépp fan la? Mooy Abdou Malick mi toog ci penc mi wax ay kilifa kàddu yu teggi newut. Foofu la njuumte bi ne. Te faydu bi am xalifa, am porte parole, am imam, moom mu nekk doom ne ci biir am lu muy wax. Su toogee fu ko neex wax lu ko neex, ay xale yu nekk ci lu leen neex den koy tontu lu leen neex, du mujj fen. Ndax d'accord naa ci li ñu wax Abdou Malick? Déedéet, d'accorduma, ndax man am naa làmmiñ te duma ko ko wax, duma ko ko musa wax. Waa ndax li Abdou Malick wax d'accord naa ci? D'accorduma. Dëgg gii nag buñ ko tegul ci table bi waxtaanee ko, ah, suñ ko tegul ci table waxtaanee ko, ñu foog ne rek leneen ba naan non, buñ ci waxtaan na jeex, buñ ci wax du jeex. Bu soobaa boo ko répété, booy dañuy jugal répété waat ko. Sang Njaay mënu ci dara. Moom Sang Njaay sax bu xasoon boppam, taalibe yi dóor ko mbéj moom ci boppam, ndax moomatul boppam. Loolooy dëgg. Gis ngeen mbirum tariqa tijaan silsila la. Waaye su fekkoon ne mbir mi fu ne leen koy delloo, doomu baay du am cër te doomi Seexu Tijaan ne fi, doomu Seexu Tijaan du am cër te doomi rasulillahi nekk fi. Waaye yonantu yonantu la, doomam yi doomam leen, diine ji diine ji la.
Seexu Tijaan Seexu Tijaan la, tariqa bi tariqa bi la, doomam yi doomam yi leen. Du benn de. Baay baay la, faydu bi faydu la, doomu baay yi doomu baay leen. Koo xam ne nag den laa war a respecté ngir baay, da nga war a respecté nit ñi ngir baay. Lépp ci baay lay dellu. Ñun den la war a fonk ngir baay, dëgg la, amuñ ci benn problème, waaye fonk ñu ngir baay. Boo ñu nanguwul a fonk ngir baay, ñun ñu teggi fonkel gi ngir baay te doo ñu yàqal baay nag. Duñ la fonk ngir baay te doo ñu yàqal baay, ndax xamaloo ñu baay, yaroo ñu ci baay, nàmpaloo ñu ci baay, tëbbuwoo ñu ci baay. Te doon doom bu taxoon ne yaa moom baay, konoon Yàlla du tudd faydu Tijaani, faydu Ñeseen lay tudd, wala faydu Siise, wala faydu Tàmbidu, wala faydu Njaay. Faydu su nuñ koy santale Tijaani. Kon kenn neen dàq faydu bi mu dem Faas, ñu jox ko shérif yi. Ma wax ma ne yéen ñiy mag te doon ay kilifa, bàyyi leen xasante ci pénc mi, loolu du cër. Bàyyi leen waxante lu ñaaw ci pénc mi, du cër. Ku ko ci njëkkee nag yaa tooñ. Tooñ baaxul. Kenn amul privilège su doomi diw laa, lu ma saf laay wax, amul fen. Loolu amul. Léegi nag dama bëgg ngeen xam ne góor Yàlla dëgg ci faydu bi, xam nga mooy kan? Nekkul kuy wax luy daane doomu aadama, nekkul kuy wax luy ñaaw jëm ci doomu, kooku du jàmbaar. Am fit pànk, ah, loolu du pànk ci faydu bi de, déedéet. Xam nga kan mooy pànk? Mooy kii dégg lu ko naqari mu mun koo muñ ba du wax luñ ko xeebee. Wallaay loolu la maarifa di jëriñ. Yow man mu doyee di mi rek damay toog suma live, nga ñëw fekk ma fa saaga ma, ma mën a dal def nanteeg yow bañ xam ne nandite la, bàyyi ma def nandite ci buntu Cheikh Omar Touré nag. Waaw, Touré Jaaba doomu Alaaji Maam Maxtaar boobu fa la ma bàyyi defee nandite. Kon góor Yàlla dëgg ci faydu bi mooy kan? Mooy ki nga xam ne dafay am lu ko naqari mu mën a contrôler boppam ba du wax lu ñu ko xeebe. Kookuy góor Yàlla. Góor Yàlla mooy koo xam ne bu meree mën a téye boppam. Waaye góor Yàlla ci faydu bi mooy kuy tekki masala yi, taalibe yi di bég, muy joxe dépasse yi. Cheikh Mahi Cissé yàlla na gudd fan. Cheikh Mahi Al Khalifa yàlla na gudd fan. Papa Makki, Papa Mahdi, Baye Mbaye MC, Imam Cheikh yàlla na gudd fan. Faydu bi dafa am lu ñu soxla de, dafa am lu ñu soxla ci faydu bi. Mooy ku mën a muñ ba sa làmmiñ doo ci lor taalibe yi, ku am ak dal ba nit ñi ñeme la. Waaye nag boo paree ci loolu nga mën a firi masala yi ba xol yi sedd, mën a dimbalante nit ñi ci wërsëg. Kii mooy góor ci faydu bi. Waaye ku yeggut fii kenn benn gaay nga ci gaay rek ak koo mën a doon, mais faydu bi moom lii la soxla, looluy góor. Te wax ji ma wax nag, Saxiixul Buxaari sax moo ko wax, hadis la. Wax bi ma wax nii yonentu moo ko wax di hadis la. Maanaam su ma wax ji yëpp ci ay aaya lay verrouillé ak ay hadis ak waxu Baay Ñas. Yi may wax nii am na ñu ko nangu, ñu ngi toog duñ commentaire, duñ ci wax, waaye wallaay xam ne ne Cheikh Ahmed dëgg lay wax. Xam nga kàddu yi loolu Sénégal la, man awma jot boobu. Beneen bi, Baye Niass radiyallahu anhu dem na ci Sahel Dem na ci géej gi. Lan la bëggoon? Jël chinois bi ak awsa bi pour def leen benn. Yéen xool leen guerre civile bi amoon Nigéria. Làkk-làkk la waaye du dëgg. Dëgg dëgg dëkk dëkk la waaye du dëgg. Lan mooy dëgg? Mooy doomu aadama na bëgg Ponkali lay wax, kaay leen tontu ma, ñu tontu mel ni kuy dàggasante. Baay musta def loolu de. Dafa amoon xikma, dafa amoon lewet, dafa amoon mbaax, dafa amoon njëriñ gum doon dimbale taalibe, di leen orienté, di leen dëpp. Ku ko ci amul tey doomi Baay, fexeelu uti la sa baay amoon, dimbale nit ñi ni sa baay dimbale nit ñi. Ndamal Baay Ñas du dara lu mooy mën a dimbale nit ñi rek. Xawsu, waaw, xawsu zamdaan la woon. Kon kuy doomi Baay, lu ñuy xar ci yow mooy dimbale ñu, suturaal ñu. Waa xamal ne yaa baax, ñoo bon, uuf ñu, xajoo la ñun. Seydina Hussein radiyallahu anhu, waaye dafa taxaw di ko xas, muy dox ba mu yàgg mu taxaw. Waa ji na ko may wax ngay taxaw sa tànk yu dëng, pusul fii, looy taxaw? Seydina Hussein na ko dama jub mbooloo, ay jullit a fa ne, mu leer ma ne kàddu yi ngay wax buñ ca yeggee sa bakkan du ko fekkee, dineen la rey wala dineen la mere ba dootuñ gorowanteeg yow, dootuñ jëndanteeg yow. Ma bëgg a taxaw nga wax ba doyal, ñu ànd ci mbooloo ma dem. Waa ji fekk suufiyankale mu jox ko loxo, dama doon seet ndax yow sëtu rasulillahi nga, waaye dëgg-dëgg sëtu yonantu nga. Loolu leen nekkee. Kon doomu Baay Ñas war na xajoog noonu lislaam ba indi ko ci lislaam ngir lewet gi nekkoon ci baayam. Doomu Baay Ñas war na xajoog sëtu yonantu bu jaay askanam muy Seex Wuldu Xayri ba ñëw topp Baay, sukkal ko, raamal ko. Du Seex Wuldu Xayri la muy woote dëgg la ak du dëgg de. Bàyyee sa baay mbaax la la nàmpal. Baay mooy sa baay, nii la nekkee woon te moom nga teg bët na ko jàkk te xooloo keneen. Jeexit boobu den ko war di gis, mais waruñoo gis tàngat ak tàngaay ak xaste ak wax ju ñagas. Man de ku ko indi ci man ma puus la nële continuer. Xam ne boo dee doomi baay sa affaire la, waaye xooluma baay ci yow man. Waxuma doo doomi baay de, du suma affaire, dugguma foofu. Foofu du suma affaire, du suma kàddu. Waaye man Cheikh Ahmed Cissé xooluma baay ci yow. Ku may xoolee Baay Ñas da ngay am yërmande, ëpp ma ko. Danga may gën a jub, danga may ëpp njëriñ, ma xoolee la Baay Ñas. Ndax ki ma lay xoolee du caaxaan. Jëmm ji may xool ci yow du caaxaan. Waaye di saaga ak xaste ak naqari deret, ñu naan neen noppi neen muñ, doomi baay la. Du ma def loolu. Du ma def loolu te digaluma ko benn nante bu ko kenn def. D'abord faaw ngeen xam ne duñ jaam quand même. Kuy jaam nag demal toppi ay dag, taalibe nga, da nga baax, bokk fu baax, di doomi nit ku baax, bëgg lu la yokk moo tax nga wuti sëriñ. Bu la mënta yokk, laisse tomber, nga avancé ci leneen. Salaatul fatih ginnaaw boo ci amee ndigal dee ko rëkk. Bu leer gi di ñëw kenn du ko indi, kenn du ko fekkee, waaye boo yéegit kenn du la yóbbu. Ni Yàlla yaa ni jaam ñi bare la Yàlla yaatoo yoon, ku ne ak sa yoonu bopp. Puusal ma dem ci Yàlla mustaam, may ma ma yéeg Yàlla ki mustaam. Yéen tamit Yàlla leen xam.
Na mu ngeen xam ne nit ñi ñoo nekk ci sëriñ ak doomi sëriñ, ñun nekkuñ foofu, ci Yàlla lañu ne. Bu ngeen bëggee nag bàyyi seen xaqiqa yi ak seen maarifa yi, topp aada Sénégal, seen affaire la, mais da ngeen di tardé. Da ngeen di tardé de. Dund leen Yàlla gi ngeen xam te muy dëgg. Baye Niass radiyallahu anhu, xoolal bi mu dajeek Hassan II, xoolal lam ko wax ak lam wax tubaab bi ci Hassan II ba buuru Maroc faluwaat. Waxuma biir Sénégal. Xoolal bi ñu jàppee Cheikh Tidiane Sy kaso, li Baye Niass def. Te ay sëtu Baye Niass ak taalibe Baye ñoo doon woo Maam Makhtar Gueye naan ko tëj ko, tëjal Ahmed Cissé kaso, nit ku bon la. Maam Makhtar Gueye amul sutura, moo toog ci télé bi wax ko, te mujj daa xam seen numéro ba topp ko ba xam yéen ñan ngeen. Xam nga lu ma defam? Seppi leen, xam ne ñii moom xawma ku luñ bokkeek Baay, waaye du jikko. Duma leen musa tàllal loxo nuyu leen, du ngeen musa wax ma wax, duma jaar seen tur yi, dama ko séexlu te defuma dara. Ñaata weer leen ma te 3 weer ma gën a gëm Yàlla, gën a xam Yàlla, gën koo sopp, gën a jege yonantu bi. Fa laa jógee ziyaare ji Seexu Tijaan yonantu, fa laa jógee am suma bunt àdduna yëpp ubbeeku. Yaa ngi doon sawar ci 3 weeri kaso, fekk dama ko doon jëndee teraanga ci Yàlla. Mënul nekk. Baye Niass tasee na duggut ak ñoom ci politique bi leen jaxase ba gën leen a mën a jaxase. Daf leen woo ci dialogue, indi leen ci dialogue, dajale leen ci dialogue. Lii la Baye Niass def radiyallahu anhu. Te ku nekk xam na wuute bi amoon. Ndono gi la kenn ku si nekk war a am ci koñam, am ko ci këram, am ko ci taalibe yi, am ko ci réew mi, am ko ci Afrique, parce que ki ñu donn moo tax. Bind na ci bindam mi moom Baye Niass ci Rihlatu Gana, mu ne bi may dem Gana nekkutoon ne dama bëgg a yàq réputation yi kenn, ne def naa lu kenn deful, déedéet. Dama bëggoon rek baatu laa ilaha illallahu kawe ak sunnatu rasulillahi, lii képp ma yóbbu woon Gana. Mu waxaat ci beneen waxam, mu ne faydu bi dafa mel ni géej, waaye géej goo xam ne nag maawul xay bi la, ku ci dugg rek set. Faydu bi xol lay setal, waaye ku ko bañ du la wàññi dara. Baye Niass loolu la wax. Daf ne ku ñëw ci faydu bii mu setal la, setal sa jëmm, setal sa xaal, setal sa ruu, setal sa làmmiñ, setal sa xol. Waaye ku ñëwuti du la wàññi dara de. Ñàkk a ñëw ci faydu du bàkkaar. Kii moo démocrate te màndu. Lii ci waxi Baye Niass la bokk. Faydu bii ku ci dugg garanti naa la lii, waaye ku duggut it amul benn problème. It's your absolute right. Nga doon jullit ne man duma tijaan, du problème. It's your absolute right. Nga ne tijaan la, bokkuma ci faydu, it's not a problem. Waaye ku dugg nag ci faydu bi di nga xam ne dugg nga ci loo Dugg nga ci ngëneel lu amut ci leneen lu dul lii. Gis nga wisdom gi Baay Ñas def, maanaam xikma bii, sagesse bii nekkoon ci Baay, moom leen war a am ñun doomi Baay, ñun sëti Baay, ñun jarbaati Baay, ñun taalibe Baay, ñun muqaddamu Baay, moom leen war a am. Te yéen seetluwu leen ne doomi Baay bu téyee làmmiñam ne ca la mu war a ne, nit ñi dañ lay fonk ba rusu la. Seetluwu leen loolu. Waaye ku ci yemut rek ñu wax la sa bopp. Ku ci yemut fa nga war a yem dugg ci politique bii, ñoo gën ndey ak baay saaga la. Ku ci yem foo war te yem dugg ci taalibe yi di saaga muqaddami jàmbur, ñu delloo la ko rek. Waaye ku ci nekk ci sa baay rek, ñu bëgg la mbëggeel gu raw buñ bëgg Baay Ñas. Ndax doomi kaane gën a saf kaane, nangu neen loolu. Doomi gaynde gaynde, loolu yëpp nangu neen ko. Al waladu sirru abi, yooyu yëpp amuñ ci problème. Mais na doom ji mel ni baay meloon rek, wala mu am melokaanam, wala mu bàyyee nit ñi seen bopp rek, ñu jox ko cëru baayam. Nga gis ne faydu bi géej ak leer la boo xam ne saaga mënu koo taqal. Waaye ku fi nekk di xasaka saaga, yow sa der mooy ñaaw yow. Waaye Baay Ñas deram du ñaaw, faydu bi deram du ñaaw, ndax loolu Yàllaa ko setal, mbiru Yàlla la. Baay waliyu Yàlla la, faydu bi alalu Yàlla la. Yooyu moom Yàllaa koy aar. Waaye ku fi taxaw di wax lu ñaaw ak def lu ñaaw, yow yaay ñaaw. Waaye faydu bi doo ko ñaawal mukk ci àddina, danga cee incapable. Waaye ma wax leen tamit ne bu ngeen toogee di xasante seen biir, yéen ay magu jëmm, xam ngeen lu muy defam? Dafay nasaxal gëm-gëm bu nit ñi waroon a am ci faydu bi ak respect bi nit ñi war a am ci faydu bi ak mbëggeel gi nga xam ne moom leen gëm ne taalibe Baay da ko war a bëgg moroomam, duñ ko gis. Imaginer nga toog, ñu ne Baay mooy xamle Yàlla, ñu ne mbooloo mi xam neen Yàlla, ñiy saagawante. Benn jigéen daf ma ne: "Man dama bëggoon Medina, ma gis la nga doon défendre Medina. Keroog bi ma gisee ñu jàpp la, dóor la, di ko filmer naan fii Medina Baay la, kenn waxut dara, keroog laa bàyyi." Mu ne ma: "Man maa ngi ci kitaabu rek ak sunnatu." Waaw, mu ne ma: "Man kitaabu rek ak sunna laay topp, parce que lii ma gis xaw ma ko. Kenn ku bokk ci yow ñëw sa kër, nga mën a dóor, mën a filmer, mën a teg." Mu ne ma: "Man moom lii bugguma ko, bokkuma ci." Ca la ko bàyyi. Man mii keroog laa ba. Ah, doo toog nga dem pour ziyaara ji imam sa, ñu jàpp la, ñuus la ba xotti sa yére bi, ngay ñaanu ndox. Xalifa bi noppi, porte-parole ba noppi, imam ba noppi, ñëpp noppi, toog di la seetaan. Parce que lan? Santoo Ñas, santoo Siise. Toog day jot nag, wax dëgg Yàlla. Fu ñu war a dem, loxo bu ne den ko waroon a fóon di joxe àddiya. Ñu jàpp fa doomu aadama. Marifa laay waxee, ñu jàpp doomu aadama, def ko nañ ko def ci lu dul dëgg. Ñaaw na, waaye kilifa yi ci noppee ko gën a ñaaw, ba pare teg ci seen tànk. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass moomu moom, doomi Baay Alaaji Moodu Seynabou boobu, askane biñ koy askanale Baay Alaaji Moodu Seynabou warul. Kooku yaayam caga la woon. Doon caga ba am ko. Baay Alaaji Moodu Seynabou suturaal Yahuudu xayri dafa tarbiya, tarbiya bu set. Waaye yow mii di ma laaj yaa ko fekkee, li ma wax ci Baay yëpp, man dama ko fekkee. Yonent bi ma gëm ne yonentu la, dama fekkee bi ko Yàlla di yónni. Ma ñëw ba ci Cheikh Oudou Xayri nga ma wax karaama, nga ne danga ko fekkee. Nga lii laay wax ci soxor ak iñaan. Sa laajte bi du question. Moo tax commentaire bi yow rek laa ci capté pour tontu la. Yonent bi ma gëm nii ne moo indi islam, dama koo fekkee? Fekkewu ma ko di. Lu tax laajoo ma? Lu tax laajoo ma ndax da nga fekkee yonent bi? May wax ci Baay mu neex nga noppi, waxuma da nga ko fekkee. Ma yegg Cheikh Oudou Xayri, Baay dafa yee tàndar ma jox ko ko bi mu nekkee lii, nga ne dama ko fekkee. Fii ngeen may fekk man. Ba pare tarbiya. Am yëpp ci jàng ak jàngale la ko def. Te ba tey mu ngi jàngale.
Sang Baraamu Njaay nag, maanaam sang dafa cëru ci baay ba léegi kanamam gi boo ko xoolee baay ngay gis, faasam yi baay ngay gis. Te Barhaamu ak sang yépp tuddee woon neen ko baay, maanaam tur yi sax ñëw na ci moom. Nekkul Seexu, nekkul Sang Njaay moo ko toll de, waxuma loolu de. Baay moo baax mën taalibeem ba boo ko joxee mu jox la. Foofu la baay toll. Tagg yëpp ci baay la jëm. Dimbale ma bu leen ci gis Seexu Sang Njaay. Déedéet, déedéet, du moom. Murit la woon, Baay Faal la woon di. Taalibe borom daaru la woon di, njàmbe daaru. Sang Njaay kenn da koo xamoon. Mu ngi ñuuloon ñaaw ba bëgg a dee moom Sang Njaay, waaye xool léegi ni mu rafetee, jantal, leer, saf Yàlla, liggéey lu bari, loolu baay la. Nen Sang Njaay te gisoo baay. Déglu Sang Njaay te déggoo baay. Xool ko jëmmam ji nii gisoo baay, mënul nekk. Su boobaa feebar la. Sang Baraamu mooy benn muqaddam ci histoire pays Baay Ñas bi ba mu jeex. Muqaddam buy liggéey sa barabu liggéeykaay nga defar ñu jommal àdduna, moom rekk ko am na, keneen amu ko. Histoire faydu laa wax man. Ëppaluma, jéggiwuma dayo. Li may wax maanaam statistique yaa ngi fi. Statistique yaa ngi fi. Su fekkoon taalibeem laa sax ñu ne non, benn taalibeem la, wala ku yaakaar Sang Njaay ci xaalis sax ñu ëppalewut ma de. Lu mën mën naa ko, lu muy def maa ngi koy def. Dama maanaam bëgg gi ma bëgg bàyyi la moo amul espace ci ma bañ Sang Njaay ak teraanga yi ko Yàlla defal. Waa du ma ko xool gis ko nag. Du ma xool loolu gis ko. Man gumbawuma, maa ngi gis, maa ngi gis de. Sang Baraamu fii may wax ak joxut ko doomi baayam yi de, joxut ko doomi nijaayam yi de, taalibe Baay Ñas rek lay daggal pàkk. Sang projet boobu dafa nante yi am place nante yi. Man moom Sénégal suur naa ko, doy na. Man suur naa Sénégal, suur naa Gambie, américain laa. Mais na am benn place nandite, nandite yi su ñuy màggali Baay ci sa buntu ñu dem toog foofu. Waaw, man moom ça va, baax na. Sang Baraamu Njaay, boo ko fekkee mu toog mu kaalawu ci kaalaam gu weex googu muy dugg, faasam yu weex yooyu ak xam-xam bi bëbbee ci dënnam bi, boo ko jaawalee ak Baay wallaay juumuloo. Waaye boo ne taalibe Baay nga, wax nga dëgg. Man nag lenn moo dalal suma xel ci Sang Njaay. Imaam Cheikh mu ne Sang Njaay dafa bëgg Baay. Imaam Cheikh moo ko wax gémmiñam boobu bu sell boobu, suma nopp bii. Man imaam lum kum seedal bëgg Baay xam naa ko, gëm naa ko. Ndax maqaama imaam Cheikh boo koy laajte ci ji jamono du dara lu mooy mahabbatu bi mu am ci Baay Ñas rek ay maqaamam. Kum ne bëgg nga, bëgg nga. Imaam moo ne bëgg nga, ma ne bëgg nga. Sang Njaay tabax na ay daara. Sang Njaay puus na njàngaleem Baay Ñas. Faydu bi kum neex nga bàkkoo taalibe de, waaye taalibe yi gën a mokkal bayt yi taalibe Abdoulaye Wilane yi la ca Kaffrine ak taalibe Sang Njaay. Ñi ci des sama ay ndante leen. Am na si ñoo xam ne sax français bi leen leen di bindal ñu jàngee ci Jawharatul Kamal. Ukli kawal kaati milima, kaati milima fu ma seyru beeg yépp ci français leen leen ko bindal, traduire ay liste yi ñuy print di leen ko jox, ñuy dem ak kayit yi. Mbóot mbóot la de. Ukli kawal kaati milima moom xam nu ne ci Yàlla mën a ubbil kaati milima mooy lan moom. Li may wax am na de. Ñun ci faydu bi leen juddoo, yaru ci ba màggat ci nii, te ci la ñuy dee. Sang Njaay taalibe mi dañuy wax lu leer nañ ni midi.
Taalibe Cheikh Abdoulaye Willane dañuy làkk arab yu leer nañ ak ñeneen ñi, pour ma yaatal wax ji ak ñeneen ñi, waaye man ñaar ñi laa xam, sañu ma seede lu ma xam. Man tase na ak benn waay boo xam ne muqaddam la, muy jàng Jawharatul Kamal ci wasifa ni ñu dend Medina Baye, ñuy nuyuwante, waaw kaay li nga wax ni man kii suma sa, ma ne ko bàyyil sa sëriñ te ñu teewal jumaa ji, ñu ngi Medina. Hurusul hakaayiki, man daal bi ma eggee ci hakaayiki, waa ji su ne hakaayiki, ma ne ko haqaa'iq, nga naan ma hakaayiki. Man maanaam baati arab yi soo ko dul jàng ni mu waree, xaal bi dafa am luy manqué daal, dafa am luy manqué. Te nag li xawal kaatimi li ma ne ko kaatimi li ma mais ma ñëw mbata kuy woo Kaatim Touré. Kon sang Barhaamu dëgg-dëgg ku liggéey la ci bayti Baay yi. Sang Barhaamu ku liggéey la ci bayti Baay Ñas yi. Lay ndeysaan. Waaye li gën a garaaw ci sang Barhaamu Njaay mooy, li gën a garaaw ci sang Barhaamu Njaay mooy maanaam ni muy bëggloo taalibe yi Baay Ñas. Loolu moom may la moom. Taalibe sang Njaay boo ne Baay mu rey la. Noonu ni mu leen di bëggloo Baay, that's a no. Mu am benn taalibe bu mel ni sang Njaay, li suma baay bind mu koy jox taalibe mi ñu di ko taalibe mi di wut kër ci dëkk bi di nuru nuru lu suma baay. Man ma am problème ci kooku noonu pour la. I don't understand. Maa ngi leen di xamal yéen ne kàddug sang Njaay gi pont la boo xam ne mu ngi pont mooy bridge buy jokkale waa Europe ak Asie ak Amérique ak Sénégal, yóbbu seen xol yi Medina Baye, bëgg loo leen Baye Niass. Moom kàddoom gi muy def ci internet bi ni ngeen di ko gis. Waaw, bàyyi leen ma waaye nga ne kaatimi li ma sabaka. Yéen xam ngeen taalib yi ay français lañ leen di tarbiyee. Kaatimi li ma sabaka naasiril akki bil akki. Akki bil akki mooy maa fi moom, yaa fi moom. So doo xam xaq bil xaq. Ña day ñàkk fayda nante gën leen foofu. Dama ne kàddug sang Njaay doon na pont boo xam ne mu ngi jokkale taalibe Baye ci Europe, ci Amérique, ci Afrique, ci Asie, ci Australie. Bëgguloo seen xoli Medina Baye, bëgguloo leen Baye Niass, ñuy wuyoo Baye Niass moom kàddoom. Yal na la fay ko Njaay. Kon attaqué Cheikh Wuldu Xayri mii ma wax mii ak sang Baraamu Njaay mii ma wax nii, du rek ñoom nga saaga de, waaye yaa ngi saaga ndono lu foor. Duma wax nag ndono kan, ndonok lan, yegguma foofu, bu ma kenn sosal. Dama ne saaga Cheikh Wuldu Xayri ak saaga sang Njaay, yaa ngi saaga ndono lu foor. Ban ndono? Waxuma ko, bul génnee wax suma làmmiñ, fii laa yem. Nan tey xam ngeen li ma wax. Duulkat yi yéen a ngi nii toog di ma seetaan nag, bu ngeen paree naan noo lii la wax, man neexumaa fenal. Ay vidéo laay def, tegal vidéo bi rek ki ngay wax déglu, bu leen ma fenal, bu ma kenn duulal, waxuma ndonoy kenn. Wax bi leer na. Yéen a ngi toog nii nag, xam naa ne sopp leen ma, indiwuma leen fi lu ngeen fen ak duul ngeen bëgg a yóbbu. Ragaluma lu may wax, waaye bu leen yokk su may wax. Ne leen rek Cheikh Ahmed nee na saaga sang Njaay ak Cheikh Wuldu Xayri mooy saaga ndono lu foor. Bam ca yeggee ne mu ne moom waxut benn ndono. Waxee leen ko nii, ngeen di mën a duul. Nekk yéen a ngi toog ci saal yi, taal seen ataaya, téye seen kurus yi di xaar lu ngeen duul. Fii du ngeen ko fi amee. Lu ma fi wax nag man la neex, ni ma neexee laa ko waxee, wax ji leer na nañ. Yéen a ngi dégg? Ok. Alquran wax na mu ne woote leen jëmee ci seen borom ci sagesse, ci wisdom, ci hikma. Te su ngeen di weeranteeg ñoom wala di dàggasanteeg ñoom, dàggasante leen ak ñoom ci anam bu gën a rafet. Dàggase nga ne ma, ma ne la na rafet. Lii alquran moo ko wax, du suma wax.
Kon daal faydu baay bii li mën a régler problème bi, neen xam Yàlla te muy dëgg. Buñ wax neen bàyyi maarifa téere yi. Abu Yazid Bustami nee na nangam, waaw, Abu Yazid na ma xaar na le, waaye neen dund Yàlla te muy dëgg. Buñ dundee Yàlla te muy dëgg ne daf ñuy permettre ñu oyof. Rëy gi dafay dëñ, bu rëy gi dëñee ñu oyof, dañuy mën a déggante. Buñ déggante rek amul problème. Maanaam problème bi yëpp ñàkk a déggante la, duñu déggante. Maanaam lii may wax, nu wax ji rëy rëy, lu wax ji foor fa, da ngay dégg ñu naan non, moom daf doon saaga doomi bàyyi ci internet bi. Déggoo ma, Sénégal dañ du dégluwante. Baye Niass sa problème am ak mbokkam yi du dara lu mooy den koo déggutoon. Neen fexe déggante, waaye neen déggante. Suñ déggante rek problème du am. Ba pare neen xam ne nga wax xam-xam nit d'accordu ci taxul ñu bañ la, dañoo d'accordu tey. Waaye faydu bi léegi li ma fi gis, koo d'accordu la rek da nga ko bañ. Yéen taalibe Sang Njaay sax am ngeen jikko boobu. Nit day ñàkk a d'accord ak Sang Njaay, ngeen ñëw ne kii dafa bañ bàyyi. Na ngeen réglé nag, xam ngeen yéen suma gaañ ngeen. Na ngeen réglé, génn leen ci loolu. Nit mën na ñàkk a d'accord ak Sang Njaay te taalibe bàyyi la. Nen nangu, nen nangu, nen nangu differences, nen nangu loolu. Mais yéen léegi maa ngi gis ngeen di développer benn jikko bu bon. Nit day toog ne d'accord ba ak Sang Njaay rek ngeen saaga ko. Non, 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 du loolu. Man duma taalibe Sang Njaay, d'accord naa ak moom, nangul naa ko, bëgg naa ko. Waaye léegi lan moo tax ngeen foog ne Sang Njaay mooy baay? Yéen tamit bu leen dugg ci loolu, bu leen def loolu. Yéen suma gaayen ngeen de. Nekk leen nit, ngeen topp sang bi ci lu mu leen woo ak lu mu leen xàcc. Du ngeen ko réccu, di ngeen xam Yàlla, di ngeen am àdduna, di dawal ci oto yi, nekk ci jàmm, dund. Ku dee dem àjjana. Ku d'accord ak Sang Njaay mënu leen koo déglu, romb leen ko ngeen dem. Occupé leen ci seen waa ji, doy na. Bu leen fi saaga wante, bu leen xasante. Ku saaga sang nag saaga leen ko, ku ko xas xas leen ko. Waaye ku d'accordut ak sang, d'accordut ak moom, respecté leen ko ko. Sang Njaay jiituwut fi te du fi mujj di. Ah, yéen tam ndam rek laa bëgg ci yéen, Yàlla na ngeen am ndam. Waaye nekkut ku àndut ak sang rek baaxut de. Nit ñi mën nañoo ñàkk ànd ak moom. Man maa ngi nii, duma taalibeem, man duma taalibe Sang Njaay. Bu ma neexoon léegi woo ko téléphone, jébbalu ci moom, maa moom sama bopp. Waaye gëmuma Sang Njaay, man Cheikh Omar Touré laa gëm, mooy suma sëriñ. Ba man bañaluma kenn dara. Lii mooy àddina, faaw ñu nangu wuute, nangu ne ñun ñëpp duñu benn, waaye nag neen respectante ngir bàyyi, neen fonkante ngir bàyyi, neen téyewante ngir Baay Ñas radiyallahu anhu. Duñ ko réccu, wallaay buñ ko defee duñ ko réccu.
جمال فلا ترسي بأحمد من صلى عليه سلام الحق، عليه سلام الحق ما قال مخرم ذكر
Mamour Touré Ndiaye, nga ne man sa taalibe la, wax nga dëgg, waaye sëriñ bi ñàkk fayda nga, ndax am taalibe boo xam ne xamul la, jëriñoo ko, santut la, gërëmut la, nga waye di ba dee naan ko suma taalibe nga. Xoolal manque yi nga nekkee rek. Fexeel ma xam la sëñ bi. Man daal doomu aadama jaaxal na ma, demal naa fi la ji mu naan suma taalibe nga, man dama la xam, xaw ma la di. Génnal fi waay, jëlal sa wàll te dem. Suma taalibe nga, man xaw ma la di. Kon beneen bi mooy Alquran wax nañu sàmm suñuy làmmiñ, wax na bu ñu wuutee neen respectante. Waaye dama bëgg ñu xalaat dara. Boroom xam-xam yi yàgg nañoo wuute ci ngiru lislaam, waaye ci respect. Imaamu Malik am na mazhab, imaam Ahmad am mazhab, ñoom ñëpp am mazhab. Waaye lu tax léegi mënuñoo nangu wuutee ci faydu bi? Da ngay gis ko toog naan non, faydu saani baaxut, fecc baaxut. Man feccu ma, man du ma fecc, du ma conseillé kuy fecc, mais nag Ka yëg lam yëg bay feccil ump gu mu ump war a tax ma noppi ci. Man feccu ma, gëmuma fecc, duma fecc, duma digal nit mu fecc, su ma yoon nekku ci. La ma réeree ñay fecc lañ yëg ñoom moo tax ma war caa màndu. Neen respectante différence yi. L'islam lu mu amul tarixa tijaan amu ko, fayda bi mënu ko am. L'islam musta am benn kàddu, Tarixa tijaan musta am benn kàddu. Kon fayda bi mënu koo am. Waaye boroom xam-xam yi den daan wutee ci respect. Kon ñun faaw ñu jàng, ñun taalibe bàyyi wutee ci kaw respect. Loolu moom faaw ñu xam ko.
Salaamaaleykum cheikh bi, maa ngi lay ziar. Waaw, maa ngi ñëw foofu bu fekkee yaa ngi foofu jusqu'à présent.
Maa ngi fa, waaye damay live, may ma 30 minutes rek ma pare nga ñëw. 5 heures pile bu la fekkee fii baax na. 5 heures 0 minute dinaa couper live. Bi solution bi pour coow lii bañ a amati